Fii ñu ko fekk 2 jours moo ko fi dese ngir mu dugg fi xalwa. Fii la daan faral di ba fatu saa su ko réew mi soxlaa. Looloo tax Allô Sénégal tey fii la ñu ko fekk, ñu bett ko. Waaye gis ngeen melokaan wi ñu ko bettee. Foo ko fekk mi ngi ci wetam kurus, mi ngi ci wetam, waaye ay machines yoo xamante ni moo koy permettre ngir mu seet seet gu leer. Looloo sax waral ñu bëri naan ko borom seet gu leer gi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Pape Diouf xasida, borom gënn gi, borom seet, borom nopp, borom réew mi. Ñu bëri sax ñi ngi naan ko sax borom asraar. Laqatu moo tax réew mi ñu yéex koo xam torop. Mbokk yi, jëmm ju yéeme ju doy waar la ñu jàkkaarlool tey, waaye tey dañ koo fas yéenee feeñal, génne ko ngir mu xamal askan wi li koy xamal, li koy wax ak li koy waxloo lu mu doon. Ñii ne nañ jinne la, ñii ne rab la, ñii ne rawaan la, ñii ne ay àndandoo la, ñii ne gént gu ku leer lay def moo tax muy def ay révélation. Tey nag dañoo fas yéene waxtaan ak moom ci révélation yooyu. Dafa waxoon ni Ousmane Sonko le 8 bi lu doy waar moo ko ciy xaar. Tey nag dama bëgg mu leeral Sénégal lu doy waar loolu mu doon wax lan la. Nee nañu Ousmane Sonko ndax dafa nar a tàqalikook Bassirou Diomaye Faye le 8, ndax Ousmane Sonko révélation yi mu war a def le 8 ndax dina arranger nguur gi wala dina arranger Sénégalais yi. Dinañ ca jëm, dinañ waxtaan ak moom ci loolu. Mbokk yi, yéen a ngi fàttaliku keroog bi muy wax ak ñun ci mbër yi, ñàkk kaaraange gi mu nekkee. Tey bébé Elton la mbir mi dal ci kawam, mu war a génn réew mi faju. Sëñ bi ne bu mu génn, nañ ko ko indil mu faj ko te laaju ci benn dërëm. Li tax mu wax loolu nag dana leer ci biir émission bi. Waaye Modou Lo digganteem ak Sa Thiès, ndam li sëñ bi téye ci loxoom, ñii ne nag sëñ bi moo teel kurus Sa Thiès. Tey dafa génn ngir leeral, ngir dëggal wala ngir weddi. Balaa boobu dañ koy bàyyi Sëriñ Pape Diouf boroom gënn gi mu leeral mbir mi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Xat xuttali bil alifil maxfi naylal maqaamaatil ula bi tey xiraatuha kansi wa jaay wa isati waniltu biha kawni abdullahi sa siddiqi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen waa Allô Sénégal, di nuyu mbokki séeréer yëpp.
Waaw.
Di leen wax ne mexe sim na afako séeréer fop.
La ilaha illallah.
Di nuyu mboolem àdduna yëpp. Di am mbégte bu baax ci teew gi ngeen teew fii, incha allahu taala.
Macha allah. Mais sëñ bi, dama ñëw fekk 30 minutes nga toog di seetal benn nit, muy lu yéeme loo xam ne maa ngi koy doog a gis man, seet gu jiire 30 minutes. Waaye ci biir seet gi dama gis nga teg machine à calcul, seet bam neex la nga xëcc sa machine, te man maa ngi doog a gis loolu. Loolu moom lu muy wundu ak loolu pour lan la?
Lamine, jërëjëf. Damaa wax ne lasraar dafa nekk loo xam ne
Ndeysaan.
du ay caaxaan.
Déedéet.
Képp koo xam ne nekk nga ci rek, war nga ci def yitte yitte jox day mat sëkk. Te damay faral di wax ne seetu chiffre daam solo.
Ndeysaan.
Dafa am benn xam-xam bu ñuy wax xilmul arxam. Maa ngi ko jàng ci benn téere boo xam ne Abo Maxsaril Falaki moo ko bind.
Ndeysaan.
Nga xam ne dafay leeral chiffre ci am gum am solo. Lamine, chiffre dama ci seetal nit ba wax ko ban bés lay faatu.
Waaw. Ci seetu chiffre googu rek?
Ci chiffre Waaw.
Ci machine bi nga tiim nii?
Ci chiffre rek.
Waaw kay.
Dama ci seetal nit ba ne ko diw moo la liggéey.
Allah.
Liggéey bi mi ngi bërëb sàngam. Lamine, damaa wax ne seet dafa nekk loo xam ne nii nit bala moo mën a ñaan day mën a seet.
Dëgg
Ndax suñu borom sax dafa wax ci alxuraan ne wa aatul buyuuta min abwaabiha. Looy def ci àdduna wala fooy dem, da ngay jaar ci buntu bi, te buntu bi ñaan yàlla wax naa ne mooy seet.
Waaw waaw.
Kon seet dafa nekk lu ama am solo.
Trop.
Ci ne sëriñ bu mu mën a doon ci àdduna, sa première décision mooy da nga war a jàng seet bu mën ko. Lamine, nee naa la man bu ma la seetalee, boo gëmul yàlla dëgg-dëgg, da ngay jàpp ne sax nit damaa juutu ci wax ma say soxla.
Waaw.
Wax ma sa mbir.
Waaw.
Te loolu lépp ñu ngi ko jàngee ci xam-xamu machine.
Ndeysaan.
Muy chiffre. Muy xam-xam bi ñuy wax xilmul arxam. Ñi nga xam ne peeg nañ lasaraar, suñ déggee ma wax xam-xam boobu, danañ xam ne man xam-xam jëlewu ma ko ci gone.
Déedéet.
Lamine.
Waaw.
Seet dafa nekk loo xam ne nii, maanaam dañ cee war a insister waat bu baax a baax a baax a baax.
Seet mi ci jëm boppam.
Lamine, man seetal naa nit ba pare, ne ko defal nangam ak nangam ak nangam, aajuwul sax nga ñëw ci man aajum faju. Kon seet dafa nekk loo xam ne nii Ay sarax rek.
Ay sarax rek nga ko jox.
Te déggoo la ma lax, seet da nga koy defal nit laa wax, mu wan la mboolem bunti àddunam yépp, wan yoon lay jaar. Man nag sama seet soo gisee, Lamine, ma di la poser question yi ma lay laaj.
Waaw.
Bu si njëkk mooy dama lay laaj maanaam ñaata at nga am, parce que dafa am yoo xam ne dama koy soxla ci seet.
Waaw kay.
Bi si njëkk mooy xilmu nujum, mooy xam-xamu biddiw. Bi si topp mooy xilmu tabiha, Mooy xam-xamu bi ñuy wax nata xamu, mooy tabixa yi. Dama ko seet, dama koy soxla tamit ci seet.
Waaw.
Bi ci seet mooy seet gi ñuy wax xiraatul kahfi, moo seet gi nga xam ne ci loxo lañ koy ci loxo laa koy xoole. Te yooyu benn bu si nekk nit mi ngi ko jël di ci seet. Bu dee man nag yooyu yëpp laay boole seetal la ko.
Moo tax seet gi di yàgg, ngay jël sa temps.
Moo tax seet gi di yàgg, moo tax seet gi di leer.
La ilaha.
Ndax damay bëgg saa bu ma seetlee ba noppi rek, bu ma la waxee ba noppi, di nga xam ne man mii la doon wax, li ma doon wax peeg naa ko te xam naa ko.
La ilaha illa. Mais dama indi benn surprise, dafa am loo xamante ni moom lañ la xamee, moom lañ lay rangee. Ma ñëw fekk fi benn butéel, man nag bii xaw ma nu muy def, mi maa koy yóbbu. Waaw, kilifa yeeg ñëpp a ngi koy rang, ma ñëw benn fekk benn dong des fi, muy am wàllu duniyaa. Butéel la boo xamante ni ku ko am, ah, gëm naa ni itam bëriwul loo ciy liggéey, waaye bii dama la koy jox nga wax ci delloo ma ko.
Lamine.
Waaw.
Maa ngi giñ ci rasulillahi. Ne la butéel bii nii.
Waaw.
Nga xam ne mooy am wàllu duniya.
Waaw.
Am wàllu duniya, dañuy dégg alxuraan, dégg arab, xam nañ ne mooy alalu àdduna.
Ok.
Am wàllu duniya.
Waaw.
Mooy alalu àdduna. Te alalu àdduna nee naa xaalis moo ci gën a ndaw.
La ilaha illallah.
Ñu baree bari bu ñu ñaan dañuy ñaan xaalis rek. Waaye jëmmi alalu àdduna xaalis moo ci gën a ndaw. Bari na yoo xam ne boo ko amee da ngay doon sëkk xaalis. Butéel bi nag nee naa la nit du ko sangoo mukk ci àdduna.
Waaw.
Ak boole ko yi nga ko war a boole sangoo ko.
Waaw.
Maanaam ren ba déwén ñu di la yërëm. Butéel bu yombut la nag.
Waaw.
Yombul, li ma koy joxee yombul. Waaye maa ngi gën ci rasulillahi nit du ko sangoo mukk ren ba déwén. Butéel bi ñu di la yërëm.
Déedéet.
Mooy butéel bi ñuy wax am wàllu duniya.
Ku ko soxla, ku ko sangoo ren doo ko soxla déwén.
Déggoo li ma la wax, nit du ko soxla mukk ren ba déwén laa wax. Ñu di la yërëm insha allahu taala. Li ci def nag dañ ciy def code insha allahu taala.
Ah, mais damaa ñëw fekk nga dese ci benn dong, xanaa li nga koy liggéey daa bëriwul?
Li ñu koy liggéey bariwul, bi ci des it mooy liggéey bi ñu koy liggéey daa jafe.
Ah.
Liggéey bi ñu koy liggéey yitte ji ñu ci def.
Waaw.
Dafa xaw a jafe, dafa xaw a metti.
Dëgg la.
Moo tax bu ñu ko liggéey bala ñu ko liggéeyaat day yàgg. Te it tey da ñuy jox lu ko jar dëgg moo tax ñu liggéeyal la ko. Ndax nee naa képp ku ko liggéey, képp ku ñu ko liggéeyal ba jox la ko.
Waaw.
Wallaahi wa rabbul kaxabati, nee naa la ren ba déwén. Insha allahu taala ndegam soob na suñu borom.
Waaw.
Kenn dootu la yërëm ci àdduna. Da ngay bokk ci ñuy dimbale waaye kenn dootu la dimbale.
Mais da nga am cabinet boo xamante ni ñëw nit ñi dañuy daw wëri ji cabinet bi. Li la jaral nag nga tëj cabinet bi ñëw ngir fatu xalwa, aajoy jàmbur la duñ ci dugg, waaye dama bëgg ñu dugg ci cabinet bi tey. Cabinet bi fekk naa nga indaale ay butéel yoo xamante ni émission bee ko fi bàyyi, ndax buñ tëjee émission bi léegi boroom jël si ko. Tey nga jëlal ñu benn benn ci produit yi nga xamante ni yaa ngi ko indaale sa poos.
Lamine.
Waaw.
Boo gisee cabinet bi ñu ubbi ko, def ci xaalis bu baree baree bari.
Ndeysaan.
Nee naa xam-xam dafa nekk loo xam ne nii, gis nga nit ñi képp ku ñuy jox sa xaalis nga di ko lekk.
Waaw.
Lamine, war ngaa góorgóorlu ci xam-xam.
Dëgg la de.
Ndax yàlla moom gëmmut nelawut.
Waaw.
Te gis nga baatu lasaraar ci arab mooy secret. Te Lamine, secret képp ku ko gëstu.
Waaw.
Yàlla xamal na ko.
Ku ci def yitte am ko de.
Yitte.
Waaw waaw.
Mooy maye lu nit mën am ci àdduna. Yitte moo la koy may. Te yàlla jëmmi àdduna bi ñu nekk nii, amu ci yàlla lu mu soxla.
Déedéet.
Ak lu mu mën a doon ci àdduna rek, jëmmi jaami yàlla yi moo tax yàlla sàkk. Kon nit ki lépp loo xam ne def nga ci sa yitte ak lu mën a doon rek.
Waaw.
Sonn ci def sa coon rek, yàlla dana la ci defal tawféex.
Ndeysaan.
Soo gisee cabinet bi ñu ubbi ko, ubbi ko Touba, ubbi ko Ndindi, dafa am ñoo xam ne Lamine dañoo feebar. Muy feebar yi nga xam ne nii xeeti ndoxu siti.
Waaw.
Xeeti ballottement. Xeeti ulcère. Xeeti mauvaise haleine. Ak xeeti néew kattan. Ak xeeti mànn yoo xam ne dafay woyof. Yooyu noonu yëpp ay xeeti feebar la yoo xam ne bu dajee ci nit Lamine.
Waaw.
Pour mu réussir ci àddunam day xaw a jafe.
Dëgg la.
Loolu moo waral ñu dem jàngi xam-xam bu ñuy wax xilmu sajara. Muy xam-xamu garab.
Waaw.
Ba mën cee composé lu wér a wér a wér. Nga xam ne Lamine wax naa ne xam-xamu garab dama ciy fal di ci folli. Di ci faj nit muy wér.
Waaw.
Di ci faj rab. Di ci wutal nit bayre. Xam-xamu garab lu ne laa ci def.
Waaw waaw. Waaw, doomi séeréer nga.
Ndax góor gi ma ko jàngal muy àjjuma seen dëkk ca dëkk bu ñuy wax Pindakop. Maa ngi gën ci rasulillahi lim ci man.
Waaw.
Ginnaaw yàlla moom man maa ko ci mënaat man. Barki Xaadimu Rasul. Lam ca man moom. Góor googu noonu.
Waaw.
Muy góor gi àjjuma seen di ko ñaanal yàlla dolli ko tawféex.
Amiin yaa rabbal.
Mag la waaye damay ñaan yàlla suñu borom mu wéral ko. Bàyyi ko ba ci kanam. Ndax mag ñooñu noonu dañoo raar.
Waaw waaw.
Ndax xam-xam yi ñu yor Lamine. Suñ demee rek dootu man maanaam dootu am.
Déedéet.
Man souvent dama naan yenn saa yi Lamine damay xaw a tiit.
Ndeysaan.
Ndax mag ñi xam-xam yi ñu yor. Gone yi dafatuñ yitte ci wuti ko. Dañuy tappale, dañuy caaxaan.
Maara day
Te Lamine xam-xam kenn du ko tappale, kenn du ko caaxaane.
Déedéet. Mais ndoxum siti, garab yi nga yor fu mu ko fekk daaneel ko.
Lamine Gis nga garab gi nga gis nii.
Hémorroïde ndoxum. Waaw.
Maanaam fu mu fekk ndoxum siti. Wax naa ne nag ndoxum siti mooy ndey jàngoro yi.
Maara day taal.
Ndoxum siti moom mooy dem ba indi hémorroïde. Moom mooy dem ba indi ulcère.
Moom mooy dem ba indi ballottement. Ndoxu siti dafay dem ba dafa lay tee am doom. Parce que mu tax mu lay tee am doom? Dafay dem ba sa man niw saa bu jógee ci yow laata mu yàgg sa soxna, ndoxum siti bi da koy lakk.
Maara deytaal, loolu baaxul de.
Comme oto bi ni muy lakk huile bu tànk, noonu la koy dafay dem ba daf koy lakk, dootul baax. Kon ndoxum siti boobu saa boo xasee faj ci nit rek, daanaka booy xool maanaam 100% ci tawatam lépp faj nga ko. Comme ndoxum siti dafa nekk loo xam ne képp koo xam ne mi ngi manifesté wu ci yow, na nga gaaw ñëw seen cabinet Sopp Na Bi seen ndi nekk Sëñ Fallu. Fa ngay ñëw insha Allahu taala. Su fekkee ne nag da ngaa nekk bitim réew wala fu mu mën a doon, dañ la ko yónnee ba mu agsi ci yow insha Allahu taala, bu neexee suñu borom.
Mais néew kattan, cabinet bi est-ce que du néew kattan moo ci ëpp résultat? Ndax li may déggee garab yi ni mu fiy jeexee ak li nga ciy liggéey bëri na lool de.
Lamine, dama ne gis nga néew kattan dafa nekk loo xam ne ni suñu jamono ji wax naa ne gis nga nit saa boo fajee ci moom ndoxu siti rek, Lamine, ndoxu siti.
Waaw waaw.
Soo ko fajee ci moom ba mu set, mboolem xeeti jàngoro yëpp day dañ ci moom.
Ndeysaan.
Gis nga néew kattan gii ñuy wax nii, ndoxu siti moo koy indi ak hémorroïde. Jàngoro daa am lu koy indi. Néew kattan ndoxu siti moo koy indi ak hémorroïde moom mooy indi néew kattan. Saa boo fajee ci nit ki nag ndoxu siti, maanaam xeeti jàngoro yëpp dafay dem ba day denc ci moom. Day denc ci moom ba set wecc, insha Allahu taala.
Ah, dañuy dellu ca delluwaay ba, ndax cabinet bi parenthèse la woon. Sëñ bi, am na mbir moo xamante ni ci maam yi la daan, ndax gis nañ maam yi buñ takkee soxna duñ ko takkee neen, ndax dañ koy dëj. Mu mel ni am na ay xeeti nopp wala xeeti liggéey yoo xamante ni ku ko def sa soxna, ah, gëm nañ ni tàqale leen daan jafe lool, ndax léegi ñagatuñ sëy yi, tàqale sëy yi dafa yomb lool. Nopp wala luy liggéey yi xeeti yooyu noonu, lu ciy solution?
Lamine, dama la wax ne la gis nga baatu nopp ak not dafa bari ñu koy jaawale te daa bokkul, muy nopp ak not. Yaa ngi dégg? Te damay faral di wax ne Lamine, nopp, képp ku ma ci jëflanteel man, dama lay wax ne la na nga téye sa xaalis ba mu jàpp nga door fay.
Lii de maa ngi koy doog a dégg.
Xam nga loolu ñi ko ñi mu bariwul.
Maanaam koo ci dégganteel ci kàddu.
Képp kuñ ci dégganteel ci kàddu ci wàllu lu jëm ci wàllu nopp.
Nopp.
Noob, waa nopp. Nga xam ne nit dalaa dëddu. Mu ngi mel ni sa soxna dëddu la. Ci ak wor. Wala sa jabar dëddu la ci ak wor. Wala nga waxanteeg as ndaw fere ci moom alal ju baree baree bari, ngeen dem ba ca biir mu gis keneen bëgg laa wor.
Wala sax sa borom kër la bëgg a wor.
Wala sa borom kër bëgg laa wor. Ak lu mu ci ma doon mu jëm ci wàllu noob. Buñ ci déggoo. Dama naan la wutal yi koy def nga andi ko. Taxaw ñu def ko, bu jàppee nga fay, bu jàppul nga dem ñibbi nga bàyyi.
Da ngay def ba gis résultat doo ko fay.
Utal yi koy def nga andil ma. Ñu def nga taxaw. Bu fekkee ne bitim réew nga nekk, wutal ku ñëw nga ànd ak moom wala nga yónnee ko mu ñëw. Dégg nga ma?
Waaw.
Ñu wut yi koy def mu taxaw ñu def. Su jàppee fayal, bu jàpp demal.
Maanaam loolooy jooni jooni kon.
Déggoo li ma la xanaa dama la xam ne nit ki bu fekkee ne li ngay def da nga koo peeg xam ko. Yaa ngi dégg? Bu nit ñëwee ne la noobal mu jàppee ma fayal, loolu ba rek tontu la war a doon sëñ bi.
Waaw waaw.
Dafa am loo xam ne ay caaxaan la rek.
Ñi naan
jox ma xaalis bu nangee, yooyu yëpp ay caaxaan la. Nopp moom gu wér gu leer. Goo xam ne ni maanaam dama la koy defal nga gis ko ci sensé. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Wallahi warabul kaxabat, nee naa la sama góor nga xam ne moom moo nekk pinte ko laa la wax. Ginnaaw moom laa la wax. Ku ko xamaat ci àdduna, man maa la ko xamal wala moom. Lamine, gars yi amuñ xam-xam, dañuy tappale.
Déedéet.
Barke Seydina Mohamed, dañuy tappale, amuñ xam-xam. Lamine. Su ma la waxoon ay kilifa yoo xam ne ni ci réew mi lañ nekk di lasraar. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu ñu amee client boo xam ne dafa leen nobloo, wallahi warabul kaxabati, bu ñu demul foofu fii la ñuy ñëw. Te ay kilifa yu mag a mag lañ laa la wax.
Ci wàllum asraar.
Ci wàllum lasraar ñu di leen tudd, xamuñ ni ñu noobee. Noob du ay caaxaan. Gis te li may wax nii, ñi nekk bitim réew ñoo la gën a xam li ma lay wax.
Waaw.
Ñoob ñi si mën a am résultat bariwul. Ñi koy tudd woon ak bari na, waaye pour résultat bu leen leer.
Waaw.
Nit noob loola woo la ne la lam la noobloo jàpp na, ñi ko ci mën a am bariwul laa la wax. Man boo ñëwee loo mën a yor téye ko.
Waaw.
Bu jàppee fayal, bu jàpp demal, loolu koy leer na.
Mais du ñu ñëw ba dem te waxuñ ci, mën naa ni sax bu doon équipe nationale la nga xam ne yaa cay capitaine ba, muy wàllum këyit. Bëri na say taalibe yoo xam ne bitim réew la, loolu moo leen boole wala sax ca loolu lañ lay seedeel, muy wàllum këyit. App ngay jox nit ki, bu app bi jotee nga ni ko da ngay def lii, sarax bi lii, këyit ya génn. Wàllum këyit mayin giñ ci am.
Maa ngi giñ ci rasulillahi.
Ndeysaan.
Li ma la wax ni matul semaine. Soxna Amérique la nekk.
Ndeysaan.
Amérique fa la nekk.
Waaw.
Yaayam Gàmbi gi la dëkk, bu ñu ma déggee nañu xam li may wax. Jafe-jafe këyit la amoon ci Amérique.
Waaw.
Bañ na ko àjjuma dañ lay génn dëkk ba te yàgg na fa. Barki rasulillahi laa la wax. Àjjuma lañ ko wax dañ lay génn dëkk bi. Amérique da ngay génn yow.
Yaayam mu wooy ma Gàmbi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ma ne ko 510 500 ngeen may jox.
Waaw kay.
Su ngeen ma ko joxee, giñ naa ko ci Rasulullah, dina maanaam kayit dina lijjanti ko te kenn du ko génn dëkk ba.
Waaw, nga engagé wu.
Ñu ngi may dégg la, man dama leen su ma lay liggéeyal dama la koy enregistrer. Man xam-xam dama ko fortaatuwut.
Déedéet.
Lu ma mënul dara dama naan la mënuma ci dara.
Waaw kay.
Waaye lépp lu ma engagé ba ne la mën naa ko, Lamine, su ma la nee da ngay dee ba yóbboo nga waaj laa la wax.
Dalal sa xel.
Ndax man lu leer laa lay wax. Yaayam yónnee ma ko ca Gàmbi.
Waaw.
Ma ne ko buñ ko tourné, bu génnee Amérique àjjuma, maanaam ma dagg sama course, dootuma ñaan. Yaayam ne ma man na bañ a génn rek. Ma ne ko de bu génnee dootuma ñaan laa la wax.
Waaw, nga dugg ca.
Ma dugg ca. Altine.
Waaw.
Talaata, àllarba, alxames ca guddi. Ma ne ko jeex na. Àjjuma mu xëy woo ko, ndaw si nangutu génn. Ma ne ko na génn dem fu ko neex. Avocat bi moo ko woo laa la wax. Giñ naa ko ci Rasulillahi ne ko lañ doon réglé far na lépp, réglé wu na.
Ca bés bañ ko waroon a génne la lépp
Barke Xaadimu Rasuul, ba nii waxatuñ ca laa la wax. Avocat bi lañ woon, lépp lijjanti ko. Kay dama la koy enregistré, waaye lu mu ci mën a doon nag dama koy xool.
Waaw kay.
Ba pare.
Buntu baa ngoog de.
Saa bu ma engagé nag ne la mën naa ko, dee koy dindi. Lu mu laaj dama koy def, Lamine.
Waaw.
Xam-xam yépp laa jàng man.
Ndeysaan.
Sulumaani yu ak nooraani yu.
Ya.
Arab yi dañoo wax ne ilmu kullu shay'in afdalu min jahli. Gis nga nit da ngay xam lépp, xam lépp moo gën réere ko.
Waaw kay.
Ndax dafa am yoo xam ne bu ne kët ne jonn, xam-xam bu ñuul ku ko ci man dara, te man séeréer pire la.
Waaw.
Li may wax nag lu ma xam la. Du lu may làmbatu, du lu may caaxaan, du lu may foye.
Mais bërki démb dañ déclaration Ousmane Sonko bi dafa génn jeex, ma laaj la nga ni ma le 8 bi mu jàpp am na lu mu tombeel, am na lu mu la fàttali te am na luñ ciy waajal le 8 boobu Ousmane Sonko jàpp.
Lamine.
Waaw.
Ba ma lay wax ne la Ousmane Sonko na wuti kaaraange du tey.
Waaw.
Am na sëriñ sax su génn ne Ousmane Sonko kenn mënu koo jàpp, Bassirou Diomaye kenn, loolu ay caaxaan la.
Ya.
Yàlla sàkkut kuñ mënta jàpp laa la wax, ci wàllu njibar wala wàllu kurus wala wàllu baatin, Yàlla sàkku ko. Yonent bi moo gën ñëpp.
Waaw.
Dañ koo jàpp fas ko fukki fas-fas ak benn, téye ko ci njibar. Yàlla wàcce faleex ak naasi. Boo boolee faleex ak naasi, fukki aaya la ak benn. Aaya bu wàcc benn fas-fas focc fecce ko ba Yàlla teggil ko loolu noonu.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar ne wakkun mooy sallana min sarri si hasadin max sarri famin wa sarri ani yàllaaw.
Waaw.
Wa sarri sihir ne wa sarri li xalqi insihimoo max jinnihim waswaat sumi yàllaaw. Yow Yàlla nag ma musal ci bët bu ay, làmmiñu ay, ayu saytaane, ayu jinne. Kon amul kuñ mënta jàpp, amul kuñ mënta catu. Lamine, Ousmane Sonko lu mu mën ci wuti kaaraange na ko def.
Ya, gaa yaa ngi ci kawam kon.
Déggoo ma la.
Waaw.
Lu mu ci man ci wuti kaaraange na ko def.
Maa ngi dégg semaine passée ñu naan yaram bi daa sutante woon de.
Xanaa da ngaa déggul li ma la wax.
Waaw.
Lu mu mën ci wuti kaaraange laa la wax. Maanaam Ousmane Sonko duñ ko mas a bàyyi ci àdduna. Bassirou Diomaye Faye sax moo maanaam moo ëpp avantage Ousmane Sonko.
Moo gën a mucc mën a
moo gën a mën a mucc fuuf 100 000 yoon. Moo tax lu mu mën ci wuti kaaraange na ko def, ndax nit ñi dañoo am ci moom yaakaar.
La ilaha illa.
Te maa ngi giñ ci Rasulullah, buñ déggantee.
Waaw.
Wala ku ko jege, ma wax ko kaaraange gox ko, maanaam bu ko defee képp ku ko laal ci faatu. Léegi man li ma wax du waxi gone laa la wax.
Déedéet, déedéet.
Man lu leer laa lay wax.
Mais dafa jàpp meeting le 8 jëm ca. Ñu ni meeting bi du neen, meeting bi mën na cee sax tàqale kook Bassirou Diomaye Faye bu ñu yeggee. Meeting bi am na lu tax mu jug cee, ku nekk a ngi yëg yàbbi ci meeting bi le 8 novembre bi mu jàpp.
Man daal Lamine.
Waaw.
Li ma lay leeral mooy Ousmane Sonko.
Waaw.
Ak Bassirou Diomaye Faye. Seeni mbir.
Waaw.
Taxawagut.
Taxawagut maanaam.
Taxawagut maanaam leeragul.
Waaw.
Tey jii bu doon carte la.
Waaw.
Ma ne kenn gañegut ci ñoom ñaar.
Fañ jëm yeggaguñ.
Fañ jëm yeggaguñ fa. Te gis nga buñ deful attention. Maa ngi giñ ci rasulillahi dinañ tàqali ko.
Maara day taali. Tàqale ko mën naa am.
Li ma la wax ni nag man du lu man nee naa la man du ma làmbatuy wax. Amaana ñoom ñaar.
Waaw.
Seen xol yi dara nekku ci. Waaye dafa am ay nit ñu leen jege ñoo xam ne bu ñu moytuwut danañ tàqali ko.
Oh.
Waaye nañ maanaam waaye lépp luñ mën nag Lamine. Danaa la wax benn affaire.
Waaw.
Gis nga luñ mën ci ànd moo gën ci ñoom, gën ci Sénégal.
Maanaam Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, nu ñu fexee mu àndee moo gën.
Moo gën ci ñoom, gën ci Sénégal. Ndax saa bu ci ay wor duggee, Sénégal dana àgg foo xam ne, Lamine.
Maara day taali.
Gis nga 2025 bi ni mu méttee. 2026 moom moo koy raw.
Laa ilaaha illallah. Mais ma génn foofu tuuti, nga may ma. Ma ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy bébé Elton. Keroog nag maa am loo ma doon dee, nga wax ko Sénégal gépp bàyyi ci xel, muy wàllu làmb, ci mystique gi fa nekk ak bon bon yi ca nekk, ak mel ni dañ laa dégg alerte lañ def ci bébé Elton ne dafa feebar ba jamono ji ñi ngi koy bëgg a génne réew mi ngir faje ko.
Lamine, dama laa wax ne la.
Waaw.
Waxuma la bébé Elton, waaye gis nga buñ moytu ndaw ñi, buñ moytuwut.
Waaw.
Maanaam lu métti dina leen dal.
Ah.
Lamine.
Waaw.
Ndaw ñi buñ moytuwul laa la wax. Parce que Lamine, maanaam gis nga ñoom bébé Elton ak xeeti mbëri nangam, maanaam kaaraange lañ amut. Lamine, kaaraange du ay caaxaan.
Déedéet.
Gis nga ndaw boo bëggee àgg fa mu jëm, day wut kaaraange. Maa ngi giñ ci Rasulillahi, ndaw lu ci amul kaaraange, doo réussir mukk ci àdduna. Lamine, da ngay wut lu leer nga toog ci, taxaw ci.
Kon naka jàpp ni feebaru bébé Elton mën naa
Lépp ñàkk kaaraange moo ko teg. Te dégg naa ñu naan dañ koy génne di ko faj ak yooyu nang, loolu jëru ko.
Ah.
Lamine, bu ñëwee ma faj ko te du ma ko ci laaj dara.
Gis nga feebar
Diirub 7 fan laa la wax. 7 fan.
Waaw.
Bis ba bis ba dellusi.
Waaw.
Bébé Elton bu ñëwee ma faj ko te du ma ko ci laaj dara. Jërul muy dem fenn.
Laa ilaha illallah.
Dama ne la.
Waaw.
Na paas fekk ma pinde ko xool. Man Lamine, lu ma la wax dama ciy teg sama tànk. Na paas ñëw pinde ko da fekk ma fa xool.
Si.
Te liñ ko jox na ko, maanaam na ko denc, su génnee dem liggéey si. Dara du ma ko ci laaj dara dara.
Alhamdulilah.
Ba pare def ba pare nag tofal ko ci kaaraange goo xam ne nii giñ naa ko ci Rasulaay, képp ku ko laal te yàqu.
Samp ko.
Man dégg Lamine, man li may insister chaque jour mooy kaaraange nañ ko, dama xam li mën a yàqal ndaw, dama ko xam. Ndaw damaa xam li ko mën a yàqal.
Waaw.
Ñun ñii di ñaan tamit nekk ay seexul asraar. Ay nit dañuy ñëw ci ñun di ñu yàqaloo ay nit.
Maara day taali ah.
Ba tey da ngay gis nit ku ñëw, gis nit ku ne ci yoon mu bëgg koo gàllankoor.
Oh.
Te loolu li la ci dimbale, Lamine, mooy nga dem wuti kaaraange, képp moo la ci dimbale.
Mais séeréer bu ñu ko waxee rek làmb. Bu ñu nee làmb, xel yi ci séeréer lay njëkk a dem. Ñu jëm ci làmb diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Ah, bu ñu nee làmb nag dañ naan fas, dañ naan jat, waaye séeréer tamit bu ñu nee séeréer dañ naan fas, dañ naan jàpp, waaye dañ naan reen. Sëñ bi, làmb ji fu mu féete jamono ji?
Lamine.
Waaw.
Am na lu ma la waxoon Sa Thiès fan yee ci ginnaaw.
Waaw.
Waaye làmb ji fi ñu toll nii may wax ak yow. Lamine, man lu leer laa lay wax.
Waaw.
Mooy Sa Thiès, Modou Lo moo ko jekku.
Sa Thiès, Modou Lo ba ko jekku.
Xam nga am na lu ma la waxoon Sa Thiès fan yee ci ginnaaw.
Waaw.
Sa Thiès na wutiwaat ay ñaan.
Laa ilaha.
Barke Seydina Mohamed, làmb ji bu doon tey Modou Lo daan ko.
Yii. Waa kër Balla Waaw.
Lamine, ku ñeme dañ laa déy. Man lu leer laa lay wax. Ku ñeme.
Waaw.
Dañ laa déy. Bu doon tey laa la wax.
Waaw.
Modou Lo da koy daan.
Da ko gën a pare ci mystique.
Da ko gën a pare fi mu toll nii may wax ak yow nii. Lu mën ci góorgóorlu na ko def. Xam ne bu ko defut.
Waaw.
Danañ ko daan ba ñibbi te doo xam lu tax ñu daan ko.
Ñi ne waa kër Balla Gaye dañoo xam saraxu Modou Lo nag.
Xanaa da ngaa déggu li ma la wax.
Dégg naa ko de.
Fi mu toll nii kon sarax bi toj na tey fi mu toll nii.
Waaw.
Xaw ma nag buñ demaatee ba ci kanam. Ndax Yàlla moom.
Waaw.
Day koo xam ne nii mooy faxaanu li maa yurit.
Dëgg la de.
Mooy koo xam ne coobareem lay jafe.
Waaw. Mais nii guddi yi ñu Waaw.
Waaye guddi yi ma wax ak yow nii. Dañ koo jekku jekku wér a wér laal, buñ bëre woon tey Modou Lo daan ko.
Alhamdulilah.
Man du ma waxantu ci làmb.
Mais fi may bëgg ñu tëjee ko rek ci actualité mooy Badara Gadiaga mi nga xamante ni war naa jàkkaarloog juge bi moom it.
Lamine.
Waaw.
Badara Gadiaga.
Waaw.
Dafa am ay njuumte yu bare bari yu mu def. Lamine, gis nga dafa am waykat wu wax ne.
Waaw.
Pexam Yàlla moo gën pexem nit ndaxam. Fa Yàllay fexe yàqkat yëggu fa.
Téere nga wax de.
Fa Yàllay fexe.
Waaw.
Raw na bët, raw na xel. Fa muy yokke nit ay bañam xandu fa. Lu nit rëy rëyub cër du yóbbaale kat cërub nit, cërub nit ku bëggit ba fa. Lamine.
Waaw.
Gis nga Yàlla bu dogalee mbir.
Soo bëggee noppal da nga ciy ànd. Ousmane Sonko tegu fi boppam. Bassirou Diomaye Faye tegu fi boppam, Yàllaa leen fi teg. Gis nga nguur, maanaam ku xamoon mbirum suñu borom.
Waaw.
Da nga ciy def attention. Nguur Yàllaa koy joxe.
Waaw, nangu naa de.
Nguur Yàlla moom moo koy joxe. Te gis nga Yàlla bu nammee dara nii nga nekk di ca wax ay gàllankoor ci nga dëkk. Lamine.
Waaw.
Mooy Yàlla yëpp gi ci gën a bon mooy gàntub dogal. Gëm Yàlla yëpp gi ci gën mooy nangu ab dogal.
Oh.
Man nag li ma la wax, man lu ma xam la man. Man Lamine, man du ma waxantu de. Gis nga lu Yàlla xes def, boo ci nekkee di wax ay gàllankoor la lay jural. Suñu borom wax na ci Alxuraan ne xad ya'lamu ma antum alayhi, li ngeen nekk lépp laa xam. Kon saa su Yàlla nammee mbir.
Waaw.
Boo bëggee noppal yow miy jaam bi, da nga koy nangu mu jeex. Badara Gadiaga lii ko dal lépp moo ko teg boppam, te ñii jógee guñ fi, maa la wax loolu man.
Ousmane Sonko ak Diomaye.
Jógee guñ fi laa la wax.
Kon ko yabu.
Maanaam nangu rek li Yàlla dogal te ñaanal leen.
Macha Allah.
Te xam ne insha Allah taala réew mi ñu nekk nii métti na de gaa, ndax buñ ne méttiwut waxuñ lu am. Waaye diggante fi ngay solee ak fi ngay summi ko.
Waaw.
Yaramu neen xaj na fa.
Dëgg la de.
Nañu muñ te gën leen a ñaanal. Te xam ne Sénégal nag Lamine, laaj na ay sarax.
Laaj na ay sarax.
Te su ma leen doon wax, dama leen di wax nañ ko njëkkee ci Ndakaaru gi nga xam ne tabi xam ndox la. Danaa leen di wax ku ma woo ci ñoom moo wax la lan mooy sarax bi.
Saraxu Ndakaaru Njaay.
Saraxu Ndakaaru.
Buñ bëggee dëkk bi sedd guy.
Buñ bëggee mu sedd guy. Lamine, Nañ génn sarax yi.
Jàmm am.
Lamine.
Buñ bëggee le 8 bi sax neex.
Lamine, Buñ bëggee mitin ba neex le 8, nañ génn ay sarax.
génne sarax.
Lamine. Gis nga Sénégal ni mu amee ay député.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dafa am luñ ŋànk ci réew mi.
Waaw.
Ni lañ waroon wute ñoo xam ne nii dañ leen di téyel kurus ci wàllu baatin ci Sénégal. Gis nga ñaan Yàlla, gisuma lu ko gën a kawe ci àdduna. Gisuma ko man.
Déedéet.
Te am na borom ñu borom baatin yu wér yu nekk Sénégal.
Waaw waaw.
Ñoo xam ne nii bu maanaam bu ñu leen joxee seen wàccuwaay, buñ toogee léegi Sénégal ñu fa mu bëgg ñu àgg fa mu àgg fa.
Macha Macha Allah.
Insha Allahu taala. Bu neexee suñu borom.
Alhamdulilah sëñ bi. Kon gannaaw ba nga xamante ne fekk nañ la ngay waaj di waaj, nekk ci waaj, nekk ci wàccaay, aajo yi bëri na, jaam yi bëri nañ ci soxla yi bëri na, waaye alhamdulilah boobu ba léegi yaa ngi bay sa waar di def résultat, lànk ne doo génn, toog sa ruq di liggéey ba askan wi découvrir la, àll bi xam nañu la, ñaay gi xam nañu la, waaye dafa jot ñu génn la sax réew mi ba àdduna teg ci seen bët, xam ni waa àll baa ngi liggéey loo xamante ni tarkala tarkala. Sëñ bi, lan ngay tàggatoowe?
Lamine, xanaa di gën a sant Yàlla rek. Di gën a julliwaat ci yonent bi.
Ndeysaan.
Di gën a fetliwaat sama kóllëre ak sama laxasaay ci sunu jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di gën a ñaanalaat mag ñi. Di gën a wax ne Lamine, nañu boole sunu xol yi mu nekk benn.
Waaw.
Bu nu bëggee réew mi jëm kanam. Waaye Ousmane Sonko lu mu am yéene.
Waaw.
Bassirou Diomaye Faye am yéene.
Waaw.
Te ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom amuñ yéene. Réew mi dem fenn.
Day métti.
Am réew bu ñu bëggee mu jóg dem ca kanam, dañuy ànd doon benn, boole suñu xol yi. Ñi Yàlla jiital ñu jiital leen, ñun ñi nga xam ne ni ñoo topp ci ñoom ñu dimbali leen, jàppale leen. Bu ñu ko defee rek, insha Allah taala, fépp fu ñu bëgg mu àgg fa dana fa àgg.
Alhamdulilah.
Kon nañ gën a defaraat suñu xol yi, te gën a defaraat suñu toogaay, te gën a rafetal xel yi. Kenn ku nekk la nga xam ci luy jëmal réew mi kanam, maanaam nga la nga ca mën ci ñaan nga di ko def, la nga ca mën ci jëf nga di ko def. Te xam ne Sénégal moom ñun ñëpp ko bokk. Te ak gaal doo ci dugg di bëgg muy bënn, su bënnee di nga bëgg a mucc mu tëla, sax njaboot duñ mucc. Kon maa ngi ñaan ci barki Rasulillahi, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, fi ñu bëgg Sénégal àgg fa, Yàlla na fa àgg.
Amiin waay.
Lamine, man déggoo ma la.
Waaw.
Man Sénégal rek ma ñor.
Ndeysaan.
Te lépp lu ñu mën ci ñaan ñu ngi koy def insha Allahu taala. Tey ñu ngi seen ginnaaw, danañ leen ñaanal, lépp lu ñu ci mën danañ ko def, Yàlla defal leen ndam, ndamul saahir ak ndamul baatin. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di bëgg bu baax ci yéen tamit, waa Allô Sénégal déplacé Thiès ba fii, loolu rëy na ci ñun. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi, jërë ngeen jëf, bëgg nañ baax a baax a baax.
Xam-xam a tax ñuy déplacé wu, ndax dañoo yëg ni, dañoo gis ni, waaye dañoo xam ni mi ngeeg moom, mi ngeeg baatin, mi ngeeg lu wér, waaye mi ngeeg njariñ jaam yi nga xamante ni dañ koo soxla woo, yittewoo ko, di déplacé wu ñoom it fu ne di woote wu ngir seen aajo faju. Te ku ci aajoom faju da nga koy sante Yàlla, waaye da nga ñu koy sante ngir coono gi nga xamante ñu ngi koy daj. Yéen ñëpp gis nañu, partagé ngeen, aimé ngeen, waaye tamit fexe ngeen bañ ñëw fi tey nag. Yaakaar naa internet yi bëgg nañ, ndax ñooñu si yàgg a sàkku ngir ñu ñëw jàkkaarloo bi am. Moo tax dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, jox leen dig daje ëllëg itam.
Seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.